Doore ko ak ki nga xamante ni moom mooy Pape Malick Ndour. Moom nag dikk moom moo ko jël si këram yóbbu bi ay midi jotee. Xibaar bi nag, ki nga xamante ni kenn ci avocat am yi la, maître Amadou Sall, El Hadj Amadou Sall, moom moo ko xamle. Ba fi mu toll nii nag, mënaguñoo xam ci lan lañ koy jël see. Boobee jamono tombeek APR nar a taxawal tey jii si ngoon li nga xamante ni moom mooy installation secrétaire exécutif bu APR foofee ca permanence am. Ba tey ci wàllu woowee, ñi nga xamante ni moom mooy parquet bi, gannaaw bi nga xamante ni dafa tegoon pourvoi ci ñu bàyyi Lat Diop mu ñibbi lépp, loolee di pourvoi bi dañ ko rejeté. Loolee nag ci gàttal mën naa tax kii di Lat Diop ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Signalu Télévision Futurs Médias bi ñu ni woon tàppit dagg ci TNT bi, andiwaat nañu ko. Loolee am ginnaaw communiqué CNRA bi doon leeral ni joxewul benn ndigal ngir lu ni mel am. Dalde ci noonee nag la wax ni TDS na delloowaat signal bu Télévision Futurs Médias ak bu 7TV. Ëttu tasukaayu xibaar yi dajaloo def benn say ngir moom seen bopp xeex ko. Loolee nag ñu ngi ko duppee Front pour la défense de la presse. Ñoom ñee nag, li ñu bëgg moom mooy presse bi moom boppam, maanaam liberté de la presse. Jamono ji nag ña nga ca Maison de la presse ngir seen assemblée générale. Ñaareelu fan grève de la faim ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw nekk ci prison bu Mbour, bokk na ci li ñuy ñaawlu moom mooy neneen jàpp yu yàgg yi ñeen di jàpp te kenn du leen wax fan la ñu jëblu, maanaam duñ leen jugé. Procureur bu Mbour ñu koy xaar foofee. Ginnaaw mbënd mi ni mu sonalee woon askan wi, ñi nga xamante ni nag moom moo yor jëwriñ gi ñu dénk wàllum hydraulique ak assainissement di Cheikh Tidiane Dièye daal di xamle ni ab gëstu amal nañ ko ngir càmbar béréb yi nga xamante ne ndox da koy faral di nangu, daal di teg nag ay jéego ngir xool nan lañ ko mën a defaree. Lii nekk xibaar yi neskis ñu daal di ànd ak yéen ci leeral yi.
Salimata Aw.
Ni ñu leen ko waxee ci boppu xibaar yi, ki nga xamante ni moom mooy Pape Malick Ndour, dikk moom moo ko jël si yóbbu. Boobee ay midi moo jot ñu jël nag. Ba léegi xamuñu lan lañ koy toppee. Kenn ci ay avocatam moom moo ko xamle, di maître Amadou Sall, bokk ak jamono ji nga xamante ni APR tey ji si ngoon la nar a tegal secrétariat exécutif am. Ci noonee dañuy déglu Saourou Sène bu APR ci jokkoom ak Georges Déthié Diop.
En principe, xamuguñu pourquoi ñu arrêté ko, mais cette fois-ci du arrestation, kidnapping la. Parce que nag li ñëpp gis mooy que ce régime là tergiverse, régime bi dafay tâtonner, régime bi xamul fu mu war a jëm. Loolu moo tax muy tooñ ay jàmbur, te loolu jàpp naa ni tous les démocrates du Sénégal mënuñu ko nangu. Je pense que c'est la énième fois déjà que ñu arrêté Pape Malick Ndour ba pare libéré waat ko, arrêté waat ko, et ça ne peut pas continuer. Pape Malick Ndour est un citoyen sénégalais boo xam ne il jouit de tous ses droits. Bu dee am na luñ koy reproché, nañ ko wax mu leer, sénégalais yi xam ko. Waaye jàpp ko tey, suba bàyyiwaat ko, ginnaaw suba nga ñëwaat jàpp ko, te mu am njabootam, am famille am, jàpp naa ni loolu benn sénégalais waru ko nangu, à commencer par l'Alliance pour la République. Te dañ ko jàpp moment boo xam ne tey c'est un jour très important pour l'Alliance, parce que tey dañu war a installer le secrétariat exécutif national, mu war a commencer liggéeyam de façon officielle. Kon bu ñu xaaree ba bés boobu ñu ñëw def kidnapping bi ñu def, loolu dañ koy naqarlu, dañ koy condamner jusqu'à la dernière énergie.
Saourou Sène. Keneen koo xamante ni moom jot nañ koo jàpp ba dugal ci kaso bi mooy Lat Diop. Ay libération wam ki nga xamante ni nag de am na ay jamono digle woon nañ ko, wante parquet bi daf ci tegoon tànkam. Wante fi mu toll nii nag la ñu demoon def pourvoi daal di nañ koy rejeté, mën nañ koo bàyyi nag tey. Ñu nekk ci buumu jokkoo bi ak kenn ci avocat am di maître Djibi Diallo. Maître, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Aha, maître, lan nga ñu mën a yokk ci ay xibaar ci mbirum Lat Diop moomule?
Donc d'abord damay commencer di féliciter l'ensemble des confrères, surtout le coordonnateur de notre pool d'avocats, maître Amadou Ndiaye. Donc information bi mooy, xam nga, juge parquet financier, juge d'instruction bi dafa rejeté woon suñu demande de mise en liberté provisoire. Ñu def appel, dem chambre d'accusation, chambre d'accusation infirmé décision bi, accordé Lat Diop la liberté provisoire.
Donc à la suite de ça, parquet bi, le procureur général def pourvoi en cassation. Donc tey cour de cassation rejeté na pourvoi bi. Donc ce qui veut dire que en principe Lat Diop devra être libéré d'une minute à l'autre.
Maître, ñu lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Benn waxtu weesu 6 simili, ngeen di wëy ba tey ci xibaar yi digg bëccëg gi. Ñi ñu leen ko waxee woon ci bopp ba, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca kaso bu Mbuur, ñoom nag dañoo xëy na de geddaat li nga xamante ni mooy ndékki bañ leen jox. Ñoom nag nee nañu li ñu bëgg moom mooy ñu juger leen ndax yàgg nañ fa. Bu ñu sukkandikoo ci yenn ci ay sources ni procureur bu Mbuur ña ngi ko fay xaarandi. Ñoom ñooñee nag, chambre 1 ba chambre 9, li ñu dañoo rek def grève boobu la démb ba léegi. Ñoom nag nee nañ seen nekkin neexut, yàgg nañ fa, wante itam rawatina ñiy dund ak laago foofule. Loolee tax nag ñu ni duñu dakkal lu ni mel gannaaw laat tànk ki nga xamante ni moom mooy jëwriñ gi ñu dénk wàllum justice ñëwul wax ak ñoom ñu dakkal lu ni mel. Niñ leen ko waxee woon itam, TFM ma ngay tàkkaat ca TNT ba. Signalu ko télévision groupe Futurs Médias boobu la ñu daggoon ko 26 fan ci weeru, 29 ci weeru octobre, gannaaw bi nga xamante ni jàppoon nañu ña bokk ca 7TV di Maimouna Ndour Faye ak gannaaw diffusion wu interview Madiambal Diagne bi nga xamante ni dafa nekk ci mandat d'arrêt international. Conseil national régulation audiovisuelle moom nag démb xamle na ni lu ni mel laalewu ci taqawu si, daal di nag jox ndigal ñii di TDS ñu daal di delloowaat signaluk 7TV ak lii di TFM. Ba tey ci wàllum tasum xibaar yi, gannaaw teguk front bu yees bi di Front pour la défense de la liberté de la presse, moom mi nga xamante ni teg nañ ko. Loolee nag bi ñu tegee loxo kii di Maimouna Ndour Faye ak Babacar Fall, mu nekk nag béréb boo xamante ni dañ ca nar a waxtaan ngir xool naka la ñuy aare ñi yëngu ci wàllum tasum xibaar, ñu bañ leen xoqatal, wante itam ñu moom seen bopp di joxe xibaar na mu wéree itam te kenn bañ leen ci gàllankoor. Front bi nag amal ab assemblée générale am bu njëkk tey ji. Loolee lépp mi ngi xewee ci maison de la presse bii nekk ci nga ginnaaw di maison de la presse Babacar Touré.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci wàllum dem fële ca Touba, ca l'hôpital Ndamatou. Fu mu toll nii nag yëf ya ma ngay yëngu ndax conseil d'administration bi ñu amal tey ji ci suba dañ ko daal di tas. Ñi ko def moom mooy ab ay liggéeykat, ñoom ñoo def ab mouvement d'humeur. Ñoom nag li ñuy ñaawlu, nee nañ directrice bi na mu yore yëf yi jaarut yoon, te nag dañ ko joxañ baaraam tuuma ni engagement ya mu jëloon ngir ñoom liggéeykat yi ñu gis seen bopp ci liggéey defu ca dara. Ñu teewlu ci Pape Mbaye Diaw.
Coow daal di bari woon lool ci hôpital Ndamatou tey jii ci suba. Li ko waral nag mooy conseil d'administration bi dañ ko fa doon amal gannaaw ba nga xamante ni ci la directrice bi jógee ngir wuti li conseil d'administration bopp. Ci la liggéeykat yépp daal di génne rek taxaw di wone seenu naqar. Bu nu sukkandikoo ci sunuy source nag, li waral loolu, direction bi ak liggéeykat yi danoo aman ay déggoo ci ay points de revendication yu bëri, waaye ñoom nee nan boobu ba léegi nag ki nga xam ne moo di directrice bi jërul benn acte ngir mën a jëfe dogal yooyu nga xamante ni jëlan na ko. Li ci gën a metti sax, moom mi nee nan day menacer yenn ci employé yi. Loolu ba moo waral nag tey ji liggéeykat yi génn wone seen njàqare. Loolu nag daal dinay durer ay minutes yu bëri. Liggéeykat yi di xamle ne loolu avertissement rek la. Directrice bi li nga xamante ni déggoon na ko ñoom jëm ci ñoŋal seenu liggéey, bu ko deful ñoom ñi am nañ plan d'action boo xamante ni dinañ ko doxal ci fan yi ñu jëm, te bu boobaa dina metti lool. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw dem ca Jaxaay. Ñi nga xamante ni ñoom moom li di titre foncier 1393 L, ñoom nag daal dee woote waat wàllu ñi nga xamante ni ñoo ŋànk wàllum yoon ngir seen dossier bi nga xamante ni 6 fan ci weeru octobre lañ ko waroon atte. Ñoom nag ñu ni renvoi yi dafa bëri ca kanamu tribunal bu Dakar, ndax 2018 ba léegi ña nga ca. Ñoom nag ñu ni promoteur yi ñoo bëgg jël seeni ay terrain, ndax lu ëpp 2 hectare la. Emmanuel Niane moom nag moom moo yor seen kàddu, wante ci kàllaamay nasaraan dañ ci déglu Maam Koor Ngom ci micro Aminata Ba.
Dossier bi maa ngi ci doon interpellé président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko, mais bii yoon moom Yacine laa ci interpellé, parce que dossier bi yàgg na yàggaay boo xam ne depuis 1998 ba léegi fii ñu jënd ko mu nekk titre 1393 R depuis 98. Nan nga koy mën a amee ba pare ñu jëlaat beneen titre de ko di ko tegaat ci kawam? Loolu nekk na loo xam ne premier ministre Sonko mu ngi doon wax ne littoral bi catastrophe la, mais bii mooy catastrophe te bii war nañ ci jóg nag, parce que am na loo xam ne mënul nekk. Mënoo jënd sa suuf depuis 97 am sa titre, ay bandi yoo xam ne suuf la ñuy bañ a gis ñu ñëw créer beneen titre ci kaw titre bi, te boobu ba léegi chaque fois tribunal day renvoyé, chaque fois tribunal day renvoyé, te loolu nekk na loo xam ne lii jërul renvoyé, parce que lii pour régler ko dafa yomb. Liñ bëgg mooy ñu jox suñ suuf, loolu lañ bëgg. Boobu ba léegi dañuy renvoyé, mais am nañ njorto ne le 6 le 7 moom dinañu jox suñu yëf mu jeex une bonne fois.
Ñu wax ci li nga xamante ni ñu leen ko jumge woon, jëwriñ gi ñu dénk wàllum hydraulique ak assainissement di Cheikh Tidiane Dièye, muy xamle ni nag dinañ teg ab stratégie ngir xool naka la ñuy terto inondation yi, maanaam bërëb yi nga xamante ne dafay am ndox ñu jëm fa liggéey. Loolee nag tax ba bépp diwaan danañ fa dem ngir lu ni mel mën a yemb. Mu nekk nee na lu jëkk ci Sénégal. Cheikh Tidiane Dièye mi ngi ko doon wax ca réunion hebdomadaire bu conseil des ministres, ñu teewlu ko.
Def nañu évaluation boo xam ne daaw gënoon naa yeex, ren nag dañu génn rek ñu commencé ko. Dinañu fexe ba ñu teel a jël jumtuwaay yépp yoo xam ne moom la ñuy jël ci ay matuwaay pour que bu ñu jëmaatee ci nawet bii ñu jëm mu gën a baaxati bii ñu jógee. Jàpp nañu ni am nañ ci résultat yu am solo. État bi def nañ ci ay jéego loo xam ne lii lu jar sénégalais yi xam ko, te bu ñu avancé tuuti incha allah dinañ ci def lépp lu mu laaj ci wàllu communication, won askan wi gox bu nekk loo xam ne moom lañ fa def ci ay résultats. Loolu it nag président ak premier ministre yëpp wax nañu ni nañu baralaat jéego yi ngir fi nga xam ni fépp war nañ faa def ay ouvrage ñu teel koo tàmbali, teel koo yeggali. Fépp foo xam ne war nañu mobiliser action yi, mobiliser acteurs yi, képp ko war a liggéey ci wàllu inondation ñu def la ci. Waaye ñaar yi nga xam ne moo ci am solo muy dañuy am léegi stratégie nationale de gestion du risque d'inondation. Lu bees la ci réew mi, masu fee am. Pare nañu ko, dinañ ko jébbal kilifa yi, buñ ko validé moom la ñuy doxal à partir de 2026. Ci biir loolu am na lu ñuy wax benn décret boo xam ne président signé na ko ba pare. Képp koo xam ne occupé nga yoon yi nga xam ne ci la ndox yi di jaar ba loolu di indi ay inondation, décret boobu dina tax ñu mën leen déplacer, yóbbu leen foo xam ne mooy gën a am sécurité ci ñoom. Am nañu itam lu ñuy wax loo xam ne cartographie des zones inondables la. Fépp fu ne ci réew mi te ndox di fa taa muy indi inondation, ci ay recherche yu ñu def ci ay satellite xam nañ ko ba bu ñu waree defati ay lotissement di jox ay nit ay parcelles, cadastre di ko def wala keneen, dootuñu yem rek ci jël surface bi, waaye dañuy jël altitude bi, xool terrain bi ndax fi mu nekk nit war na faa dëkk wala waru faa dëkk. Yooyu yu bees la yoo xam ne yi dugal nañu ko ci, te incha allah moom la ñu fas yéenee defaraat pour 2026 jëm 2027 2028, comme lu ñu leen ko waxee, at mu ne mu am lu ñu def balaa 2 wala 3 at bu soobee Yàlla ñu régler problème inondation ba mu wàññeeku bu baax a baax ci réew mi.
Ki fi nekkoon directeur général Agence nationale aménagement du territoire di Mamadou Djigo, moom nag weddina ki nga xamante ni mooy ay kàddu ko jëwriñ gi ñu dénk wàllum hydraulique, maanaam Cheikh Tidiane Dièye mi ngeen doon dégg léegi nii. Moom nag bu dafa ni lii di cartographie zone inondable lu bees la, maanaam xool bërëb yi am ndox ñu càmbar ko ngir mën a gàttandu yenn ci ay taataa ndox. Mu ni loolee mësta bees, ndax kat nee na liggéey bi moom ba mu jiitee ANAT lañ ko defoon. Loolee nag ab programme bu rëy la woon ngir wattandiku ay risque naturel, maanaam ay taw ak yu ni mel, te dañoo sukkandiku woon ci ay jàngat. Mamadou Djigo, Georges Déthié Diop moo jokkoo ak moom.
Bi ñu defaree plan national d'aménagement et développement territorial bi ko président Macky Sall validé ba pare, ci biir outil yooyu dafa figurer woon stratégie nationale de gestion des risques d'inondation. Stratégie boobu noonu ci la ñu defar li ñuy wax l'observatoire national des territoires. Et ci biir observatoire boobu noonu dafa am la cartographie nationale des inondations, am aussi tamit Li ñuy wax le profil altimétrique, aussi tamit li ñuy wax le visa de localisation. Visa de localisation boobu, pour nga joxe ko sax, il faut que nga njëkk a génne profil altimétrique bi. Si boobu noonu la ñu liggéeyoon liggéey bu rëy rëy bi nga xam ne maa ngi doon rappelé wu sax, amoon nañ si benn MNT bu ñu jëndoon, mooy modèle numérique de terrain bu modèle MNT Vircon la ñu jëndoon, boo xam ne moo ñu doon permettre ak satellite bi yi nga xam ne imagerie satellite yi ñu doon jënd ak yi satellite bi ñu waxoon ne nañ ko defar yépp, mu ànd ak Observatoire national des territoires. Nga xam ne léegi dañuy xam zone inondable lu Sénégal yépp, nga xam ne fépp fu nit ñi war a lotir, fekkee ne zone inondable la, doo am visa de localisation. Lan moo tax tuddul visa de localisation bi, muy tudd profil altimétrique bi rek, alors que profil altimétrique bi outil wu visa de localisation la, te visa de localisation bi tamit outil wu Observatoire national des territoires la? Liggéey bu fi président Macky Sall defoon la, boo xam ne dañ ko defar ba mu mucc ayib, ñu bàyyee leen ko benn projet ñu dem. Maintenant moom amul élégance, amul compétence, xam-xam bi bëriwul ci wàllu affaire ndox, ci wàllu cycle de l'eau, ci wàllu inondation et tout. Day wax di waxaat rek, nekkul une invention, nekkul une stratégie nouvelle, stratégie buñ fi fekk la. Xam nga, président Macky Sall géologue la. Bi ñuy njëkk a wax affaire gravitation yi la ñu doon expliquer, affaire circulation de l'eau ak naka la ñuy def ba maîtriser l'eau. Soo xoolee le PNADT, le plan national d'aménagement et de développement territorial, si outil yi stratégie boobu daf ci bokk. Ci biir stratégie boobu noonu dañ ci développer ay outils yu bëri.
Ñi nga xamante ni ñoom ñoo lorule ci mbënd mi nekkee ca Podor, Matam, Kanel ak Bakel, ñoom nag nar a amal ab marche bu rëy ëllëg ci àjjuma ji. Ñoom nag ñu nar ka def bu 2 waxtu jotee, maanaam ci tisbaar gi fii ci Ndakaaru. Wax ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy Fonds d'appui développement secteur rural, ñoom nag producteurs yi ndaw yi la ñu tekk gët jamono, rawatina ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllum napp gi, mbay mi ak yar gu jur gi, maanaam élevage, ngir Sénégal moom boppam ci wàllum lekk. Ba tax ñu def ab lëlub 3 fan ñu amalee ko nag ca Mbuur ngir xool naka la ñuy def ba financement yi ñu mën cee jotali ñooñee ñu lim, ngir nag ñu mën a suqali wàllum mbay ak napp. Ñu teewlu ci Mamadou Lamine Sonko, moom mooy administrateur ba, ci micro Ndeye Mati Dieng.
Bu gouvernement bu régime président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ñu yegsee au pouvoir, dañoo ne pour yegg fi ñu bëgg a yegg, il va falloir que ñu change référentiel de politique publique et sociale. Moo taxoon ñu tegoon la vision Sénégal 2050. Bu ñu ko tegee ba pare nag, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci sectoriel yi, dañu war a tëgg ay programme yoo xamante dafa méngoog ñoom li ñuy woote. Moo taxoon nag ñu ñëw fii Saly, tëju fi pour 3 jours. Daanaka commencé woon nañ liggéey bu yàgg, mais dañuy tëgg pour gën a xoolaat document bi, comme ministre nu mu ko waxee, pour nous assurer de l'alignement, ndax programme bi fi ko autorités yi di xaaree, ndax ànd nag autorités yi fi ñu joxoñ. Loolu moo ñu fi andi woon tey. Donc ñu nekk fi di liggéey avec l'ensemble des acteurs, nos partenaires, pour que vraiment voilà, défi yi ñu mission ba ñu sas ñu mën ko réussir. Axe bi si njëkk mooy territorialisation de l'intervention du FADSR. Xam nga, pour nga mën a laal baykat yi fépp fu ñu nekk si Sénégal, mooy sàmmkat yi ak nappkat yi, dañu bëgg fonds bu déployé wu fépp fu Sénégalais nekk, ñu taxawal fa ay fonds. Loolu la ñuy woowee territorialisation. Boobu benn la. Mais beneen bi, financement léegi mënuñu ko def comme ni ñu ko doon defee bu njëkk ba. Léegi dafa am ay jumtukaay yu bees yu xew, comme digitalisation ak yooyu. Léegi il faut que ñu def effort pour mën a utiliser jumtukaay yu bees yooyu pour mën a financer comme ni ñu ko waree. Li ñuy wax alam bi, léegi dafa am type de financement yoo xamante ne c'est sensible à la biodiversité. Donc mécanisme comme le financement vert yooyu dañ koy gën a jëmmal, ak la finance islamique également ñu gën ko jëmmal pour mën a jox baykat yi li ñu soxla ci crédit pour mën a yokk seen production. Donc daanaka loolu mooy défi yoo xamante ne yooyu moo taxaw nii ci ñun. Bu soobee Yàlla dinañ ko relever ci nu mu gën a gaawee.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ma lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Salimata.
Di ko dooree ak Mauritanie ak Cour suprême yi nga xamante ni daal dinay dëggal condamnation ki fi nekkoon président de Mohamed Ould Abdel Aziz.
10 ati kaso ak 5 njiitu réew ma woon ñu ko doon toppee alal gu lew woon ñagas. Loolee taxoon sax bu ñu ubbi ay enquête ci wàllum corruption jëmale ko ci moom Abdel Aziz. Ñu tegoon ko daan ca première ca bu njëkk ba 5 ati kaso ci atum 2023. Aziz nag gisoon daan googee gën a yokk 10 fan 10 at ak 5 ci bi mu defee appel. Tey mu am 60 at ak 9. Daanaka mën nañoo jàpp ne bokk na ci njiitu réew Afrique yi nga xamante ne bëriwuñ lool te ñu layool leen, teg leen daan jëm ci wàllum corruption ci boppuk réew ma.
Georges, dem si Tchad, juróomi généraux ñoo nar a taxaw jàkkaarloo, maanaam dem ca wàllum yoon.
Ñu ngi leen di toppee li nga xamante ne moo di guerre, maanaam corruption. Procès bi nag ñu bëri teewuñ ko, maanaam à huis clos la woon ca maison d'arrêt bu Klessoum ca wetuk N'Djamena. Mu jëm ci mbirum mi nga xamante ne tudd nañ ci trésorier bo ABG ba woon di Mahamat Massaroud, ñu joxoon ko baaraamu tuuma détournement lu toll ci 6 milliard ci sunu koppar. Accusation bi ne ñi ay policier daal ñoom dañ ko officier yi dañ doon jéem a soudoyer juge bi, maanaam pour guerre ko ak 100 million ngir am bàyyi trésorier ba bokk ci ñi nga xamante ne kenn kenn ci ñoom way juróom la. Avocat bu défense ba nag, ñoom nag dañoo bëgg confrontation directe diggante magistrat bi, jamono ji nga xamante ne procureur moom nee na amul tribunal bu grande instance bu N'Djamena amul compétence ci wàll woowu. Verdict bi nag ñu ngi koy xaar 15 ci 12 ci weeruk novembre gi ñu nekk nii.
Jeexale, Georges, ak Cameroun. Paul Biya mu nga xamante ne moo nekkaat président ba nara waat tey jii ci alxames gi.
Mu nar a doon juróom-ñetti mandaam, nar fa def nag 43 at gannaaw prestation de serment bu njëkk ci atub 1982. Cérémonie ba Assemblée nationale moo ko organisé jamono ji nga xamante ne nag ñu ngi cay xaar lu toll ci 1500 invité bokk ci corps diplomatique wa nga xamante ne teewuñu woon bi ñuy siiwal résultat yi. Donte loole nag réew mi jamono ji dal amagu fa gannaaw élection boobee, ndax am na ñi nga xamante ne nanguñu résultat yi. Am itam ci diwaan yi nga xamante ne jamono ji foofu daal jàmm jéem naa tàng, ndax dañ faa décréter ay mot d'ordre yi nga xamante ne moo di ville morte. Ca Israël moom, ministre de la défense ba di Israël Katz moom nee na dañuy tëj frontière beeg Égypte, ne nag da koy déclarer zone militaire fermée. Loole nag gannaaw ay tentative trafic d'armes yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko, ñu jaarale ko ci ay drone, ñu ne nag ci suufuk Égypte la jóge. Moom ministre de la défense ba mu ne drone yooyee li ko taxoon a jóg moo ni jox gànnaay ña nga xamante ne ñoo newee ca Gaza di xeexoo. Mu ne nag loole duñ ko nangu. Jamono jooju nag, Salimata, Pape Léon XVI, Léon XIV plutôt, dalal na ca Vatican njiital Palestine di Mahmoud Abbas bu njëkk gannaaw biñ ko falee pape ci weeru mai gi ñu weesu. Ndaje boobee nag amee jamono ji nga xamante ne lu jëm ci wàllum humanitaire xaw naa taggatémbe fële ca Gaza, weer gannaaw trêve bi nga xamante ne dox na diggante Israël ak Hamas gannaaw 2 atu guerre ya nga xamante ne tar na foofu ca diwaan ba. Waa Saint-Siège nag ne waxtaan wi mu ngi lalu ci situation ba nga xamante ne civil ñu ngi ko fay dund ak itam mbirum aide humanitaire boobee. Ñu bëgg nag jàmm ji nga xamante ne jàmm sax foofu may jaarale ko ci dialogue ak itam ñu sàmmonte ak droit international.
Mu ngoog, Georges, di la jaajëfal.
Jërëjëf Sali.
RFM Sport.
Tàggat yaram di la di dalal Malal Junior Diagne. Malal, maa ngi laa nuyu.
Waaw, nijaay Malal Junior.
Waaw, di dalal Malal Junior Diagne, ñu lay nuyu.
Sali, maa ngi lay fay.
Di la dalal waxtaane li nga xamante ni moom mooy Sénégal Brésil, ñu nar ka amal 15 ci weeru novembre bi ñu nekk. Mu mel na kii di entraîneur bi Pape Thiaw dafa génne liste ba woo ñaar ñu yees.
Yoo ci gone yooyu ñu woo lu bees, mun nañ ca lim Ibrahima Mbaye ak Mamadou Sarr. Ñoom ñaar ñooña dañoo daal di kon dikk nag ngir muy doon guléet ci ñoom ci équipe nationale bu Sénégal bi. Ñu déglu ci Cheikh Tidiane Diagne mi teewoon woowu leen ndaje.
Kii di Ibrahima Mbaye moo di joueur bu bees bu équipe nationale bu Sénégal, moom ma nga xamante ni jot naa jouer ci petite catégorie foofu la ca France, ba tax na sax ñu bëri gisoon nañu ni war naa mën a jouer ci li nga xamante ni moo di équipe nationale A bu France. Waaye attaquant Paris Saint-Germain bi daal di mujjantal choisir équipe bu Sénégal mi nga xamante ni da ko daal di convaincre ci lu jëm ci li nga xamante ni moo di projet am. Kii di Pape Thiaw moo di sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal.
Parce que ñun Sénégal dañu am ay valeurs, te valeurs yi dafa am solo. Donc te suñuy waajur yi, waajur dafa am solo si doom. Donc man, pour man, avant may gis joueur bi, doomu Sénégal laay gis ba pare. Donc te bu ma gisee doomu Sénégal mooy balaa may gisanteeg joueur bi, il faut ma dem gisanteeg ay waajuram, waxtaan ak ñoom, wax leen suñu projet. Et tamit ba ma demee waxtaan ak ñoom, tombé naa si famille boo xam ne tamit wane nañ ni Sénégal ñor na leen.
Donc tey jii nii ba mu waxtaan ak xale bi, présenté ko ñun tey lu ñu bëgg a def, fu ñu bëgg yóbbu suba Sénégal, bëgg na ci bokk. Te tey jii loolu fierté la. Tamit gis doomu réew koo xam ne juddoo fii, am ay valeur u Sénégal, bëgg dëkkam, lu am solo la. Donc adhéré na projet bi. Donc tey jii nii tamit dañ koy ñaanal mu yegg seeg jàmm, dal ak jàmm.
Gannaaw Ibrahima Mbaye bu Paris Saint-Germain, Mamadou Sarr di capitaine bu Strasbourg moom itamit daal di choisir équipe bu Sénégal. Ci fàttali, moom doom la ci ki nga xamante moo di Pape Sarr ma nga xamante ni ci jamonoy 2002 nekkoon na ci biir équipe nationale bu Sénégal. Moom mi nga xamante ni moo di Mamadou Sarr di défenseur central, am lu tolloog 20 at. Moom sax na ma leen ko waxee, jot naa joué ci nga xamante ni moo di catégorie jeunes yi foofu le ca France. Da tax na sax li nga xamante ni moo di wooteem ji mën nañoo jàpp ni bettul ñu bëri, ndax moom waroon nañ ko jël ci weeru octobre bi weesu woon laata muy amee ab gaañu-gaañu bu ko xañ première sélection ci biir équipe nationale bu Sénégal. Geneen jàngat bi nga xamante ni mën nañ ko def ci liste Pape Thiaw moo di retour ki nga xamante ni moo di Assane Diao, moom mi nga xamante ni sax dafa daal di tër lu yàgg ndax gaañu-gaañu bi nga xamante ni moo ko xañoon mu daal di dellusiwaat ci équipe nationale bu Sénégal. Loolu yëpp di wane ni équipe bu Sénégal fi mu toll nii taxaw na temb ngir jàmbaarloo équipe yi nga xamante ni moo di Brésil ak i Kenya ci jongante xaritoo bañ nar a amal ci diggu weeru novembre bi. Cheikh Tidiane Diagne fii nii ci stade Léopold Sédar Senghor pour la radio Futurs Médias.
Ñu waxtim ci yooyu ba léegi, Papa Thiaw moom yëkkati na kàddoom si ñaari match yooyu. Am na nag lu mu wax ne daal moo tax mu bëgg koo suwe laataa muy dem si Coupe d'Afrique bi. Papa Thiaw la ñuy déglu.
Match amicaux, adversaire bi amu ci solo. Lu ci ëpp solo mooy yow li nga bëgg mettre en place ak tamit li nga bëgg xool pour say joueurs ak tamit li nga bëgg def ak tamit li nga bëgg préparer pour ëllëg. Et loolu lu ci am lu am solo la. Donc tey jii nii tamit bu ñu gisee Kenya ak qualité yu mu am, bu ñu demee tey Coupe d'Afrique bu ñu war a dem nii di fële sa Maroc, xam nañ ni équipe yu bëri genre qualité yooyu la ñuy am. Je pense que même bu fekkee sax Kenya qualifié wul, du équipe boo xam ne tey jii nii kenn xamu ko Afrique. Ñun ñëpp xam nañ Kenya ban genre équipe la. Donc genre match yooyu xam nañ ni dinañ ci am yu bëri ci CAN bi. Donc foog naa ni match bu am solo la pour ñun. Waaw, tey jii nii àdduna dafa baax am yëg-yëg si nit ki dem déplacé wu dem gis ko. Mais tey jii nii Sénégal moo jaay boppam. Tey jii nii Sénégal mooy dëkk boo xam ne kenn du ko présenté, mooy 18 si rang wu àdduna et tamit doon ñaar si rang wu Afrique. Je pense que loolu du équipe boo xam ne neex na bañ. Mais tamit nit boo ko bëggee da nga koy wan ni bëgg nga ko, da ngay dem seeti ko, waxtaan ak ay waajuram, waxtaan ak moom, wax ko li nga bëgg si moom, wax ko tamit fii lan moo fi am, wax ko tamit réalité yi. Et tamit foog naa ni bu xamee ni fekkee nit ku bëgg dëkkam la te amul ay dara lu koy gàllankoor pour mu ñëw du.
Ndoye Moussa Fall.
Malal, dañuy wax ci tournoi football bi nga xamante ni Sénégal ma nga doon jàkkaarloo Guinée ba dóor ko noonu la.
Noonu la, 7 bal si 2 la ko Sénégal daal di rek dóor ci futsal Dakar en jeu ci Dakar Arena lay xewe. Kenn ci joueurs yi dugal na ñetti ay but ci jongante ji. Marème lay wuyoo ci micro Soda Thiam.
Match bi xamoon na ne du yomb parce que ñu ne Guinée ay voisins yu jege lañ, moo tax xam nañ ne du yomb, mais préparé nañ ko avant avec coach tamit ak staff bi. Doon nañ préparé affaire yi, xamoon nañ ne lii lañ fiy fekk, mais ñun tamit xamoon nañ ne tamit incha Allah dañuy def lépp lu ñu mën pour gagner match bi. Waaw, parce que ñu ñoo organisé. Premier mi-temps bi dañoo xawoon a perturbé tuuti, waaye bañ duggaatee vestiaire bi, coach wax ak ñun, mu wax ñun fii buñ fi duggee dañoo war a relever suñu tête, nga xam ne ñun ay lion lañ, ay lion lañ, ñun ñoo war a représenter Sénégal. Kon suñ duggee terrain dañoo war a teg suñu bakkan comme ñoom ñu ko tegee. Daf ñoo wax ne premier mi-temps bi ñii ñoo ñu gën a bëgg match bi. Léegi ñun tamit ba ñëwee deuxième mi-temps bi ñu wax ni duñ leen may loolu parce que suñu dëkk la te ñun ñoo ko organisé, ñun tamit dañuy joxe lépp lu ñu mën. Waaw, match boobu ñun tamit boobu tamit day neex daal, ñu ngi koy xaar daal.
Tubarkalla, kon mel na ni yëf yi daaj nay féete bor.
Di la jaajëfal.
Ndaw si moom dugal na ñetti ay but. Marème ñaa lay wuyoo, tur bi ñang la sant, ñang.
Ñang baalo.
Soda Thiam moom moo jël kàddu yi ca jam ñaajo, tubarkalla.
Jërëjëf.
Tubarkalla kon.
Ñu yendoog jàmm.
Waaw, ba tubarkalla rek. Ba jamono yi rek.
La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Deal bu yees bi am ci contrat bi jëm ci réparation chantier naval yi, moom la L'Observateur xëy di waxtaane ci xët mu njëkk ba dañuy wax secret ya mu ca gis. Ci ñeenti opérateur yi ñu jotoon a tànn ci phase finale bi, yéenekaay bi neen ñu ñaar kott ñoo ci mujjee déposé seeni offre, muy Damship Yard bu Hollande ak Jobson bu Italie. Dakar naam yore woon yëf yi ak groupe turc bi ñu naan Natsan. L'Observateur mi ngi ñuy wax li leen tax a génn ci course bi, ba dañuy xibaar it ne ni ñu tëggee cahier de charge bu bees bi, état bu Sénégal bi doon am 1% ci chiffre d'affaires yi dana laal léegi lu mu néew néew 33%. Ñi amuk jaaxle ci.
Ci fi yéenekaay bi nee nañu mooy liggéeykat yewoon ca Dakar Nav, ndax ñu bari ci ñoom li leen gënal mooy concession réparation chantier naval yi delluwaat ci loxoy Dakar Nav yi ko yoroon, ndax yor na ko lu mat 56 at yoo xamante ne ñoom liggéeykat yi nee nañu ñoo ngi ciy gën gis seen bopp. Li ñuy ragal nag moo di ñu jëlee yëf yi ci loxoy Dakar Nav jox ko keneen, mu jural leen ay jafe-jafe ci seenu nekkin ñoom yooyu li liggéeykat. Liggéey boo gis noppalu da caa baax. Libération mel ni ko naan ñu moo tax premier ministre Ousmane Sonko nee na dafay jël congé dem noppalu ji ay fan. Démb la ko xamle ci ndajem conseil des ministres. Lise ko nañu Ousmane Sonko ma ngay noppalu ji ci jamono joo xam ne situation économique bi am ci Sénégal musiba mbaba kumba la, dara doxul, dëkk bi métti na, réew mi dëgër na. Source A di laaj Ousmane Sonko mi ne dafay jël congé dem noppalu ji, ndax ab coono moo ko tax di wax wala ndax teera meeting bi muy waajal moo tax? Lu ci man dem, yéenekaay bi nee nañu ñaar rekk ko xam, muy moom Ousmane Sonko muy noppalu ji ak Yàlla sunu borom mi ko sàkk. Li ñu xam ba xam ko daal, Source A nee nañu mooy Ousmane Sonko ab agendaam la yor di ko imposer média yi. Congé yooyee mu ne da koy jël moom Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, Tribune mi ngi ñuy wax ne am nay lees waxul yu ci am yu ñu waxul. Démb ci ndajeem conseil des ministres, yéenekaay bi nee nañu dégguñu benn instruction bu ko fa président de la République Bassirou Diomaye Faye jox, te loolee musuta demee noone, ndax dafa am lu ci am lu ñu waxul am ndax congé yaa fa jaar. Tribune nee nañu ak lees waxul am na ci, rawatina mu ne dafay jël congé ci jamono joo xam ne 48 heures, maanaam 2 fan moo dox diggam ak meeting bu mag bi mu woote ba di ca sàkk mobilisation bu rëy, maanaam terra meeting. Terra meeting la bopp. Point Actu mi ngi ñuy xamal ne lu ne mën na faa xew. Fi ko journal bi wékk mooy jàngat bu mu def ci conseil des ministres bi woon démb ak communiqué ba ñu ca tënkee. Kan moo coupé signal bu télévision Futurs Médias ak bu 7TV ci TNT bi? La Sénégal nañu en tout cas du Sénéra, ndax ci ab communiqué bu ñu def ñoom waa Sénéra leeral nañu ne dagguñu signal bi, dagguruñu ko, boole ci ki di sàkku ci ku ko dagg mu delloo ko. Journal bii di Direct News li mu bëgg a xam lan mooy illa ji ba tax mu koy laaj ci xëtamu njëkk mooy fitna ji ñu bëgg a teg journaliste yi ci réew mi ak seen këru liggéeyukaay yi. Fitna jooju ak alde jooju ñu leen di def, yéenekaay bi mi ngi laaj lan mooy projet bi. Journal bi nañu jàpp nañu fi ay journaliste, taxañ leen yóbbu, coupé nañu fi ay signal yu télé ci TNT bi, bloqué nañu fi aide à la presse bi ba mu neex leen ñu ko def ne dañu koy génne ba noppi laxas ca jaan ba kenn mënu cee jot. Jëfin yooyee li yéenekaay bi bëgg a xam ana lan moo ko waral. Farba Ngom ma ca kaso ba ak Moustapha Diop ma ca kaso ba, yéenekaay yi xëy nañu dellu si ci conférence de presse bi seen avocat yi doon def démb. L'Observateur nañu ay avocat lañ ak expert ci wàllu àq ak yelleef doomu aadama di droit de l'homme yoo xam ne wax nañu démb ne li leen jaaxal ci mbiri Farba Ngom moo di jàpp nañu ko téye ko ci kaso bi ba mu fay bëgg a def lu mat 9 weer te ba léegi kenn woowu ko ngir déglu ko. Vox Populi nañu muy Farba Ngom di Moustapha Diop, seeni avocat jug nañu di sàkku ci yoon mu wax ci seeni mbir. Mbir meneen mu yéeme mu jara wax mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur, muy mbiru xale bu jigéen bii ñu naan ma jigéen n 17 di 17 ans la am, dëkk ca Thiès. Mooy xale bi doon wax ne papam ji ko jur moo ko doon violé ay yoon yoon. Moom xale bu jigéen bi, L'Observateur nee nañu wax na ci enquête ba ne baay bi sàkku na ko ñeenti yoon. Ñetti yoon yi nee na ci seen biir appartement bi ñu dëkk fa la ko ko defee. Beneen yoon bi mu ne mi ngi ko ko defee ci benn néeg bu mu luye woon.
La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Gis-gis niñ leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, ginnaaw bi benn waxtu weesoo 33 simili, laata nag ñu dem gis-gis, fàttali leen rek xibaar bi di kii di Lat Diop nag daldi nañ koy bàyyi liberté provisoire ak bracelet électronique, ni ngeen ko déggee ak avocat bi di Maître Djibi Diallo ci suñu ndorteelu xibaar. Wante keneen ku ñu teg loxo di Pape Malick Ndour, dañ koo jël si këram yóbbu dig moo def lu ni mel. Ba léegi xamuñu lan lañ ko téye. Dinañ ci dikkaat ak yéen niñ koy defee saa su ne. Gis-gis waxtaanee li nga xamante ni moom mooy ki di premier ministre Ousmane Sonko jël bër, maanaam congé ngir noppalu. Ak ñu ngi ci ligne bi ak Pathé Mbodj ak Abdou Fouta Diakhoumpa. Dooree ak Pathé Mbodj. Pathé, ñu lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu Diakhoumpa.
Pathé Mbodj, jamono ji ñu toll niñ ko jàppee ci démb communiqué conseil des ministres, premier ministre Ousmane Sonko jël bër, naka nañu mën a jàngatee lu nu mel ci jamono ji?
Waaw, c'est li ci xaw a doy waar rek mooy bon affaire mel ni jeeg bi sëy te bëgg si yokk xorom, mooy li ñu ko waxee conseil des ministres, ndax kuy liggéey moom yoon may na la boo toogee biir nga mun a jël tuuti, jël ay fan yoo xam ne da nga noppal sa yaram, noppal sa xel. Loolu moom du lu doy waar. Bi mu ko defee te xëy na mënu ko woon wax, gis nañ ni dañoo xëy rek ñu ni ñu ñëwul conseil des ministres, te def te ñu ni yaramam moo doon xaw a tawat. Bon, bi yoon nag ci biir conseil des ministres lañ ko waxee. Dafa naa loolu tamit warul ëpp doye, ndax dañ ko war a seete ci ñetti fànn. Ñetti fànn yi mooy Ousmane daf ni leen moom mooy Ousmane, waaye tamit homme politique la, Ba pare nekk premier ministre. Jamono ji dafa woote woote boo xam ne ni dañ ko war a waajal. Xëy na 2 fan yi muy jël yaa du tax coonoom bi mu wane woon bi mu bañ a ñëw conseil des ministres dañ, waaye dana ko may xanaa bu fekkee ne ñëwul bureau alxames, bu fekkee ñëwul bureau àjjuma, kenn du laajte lu tax premier ministre ñëwul. Bu boobaa dañ naan xëy na Ousmane, président Pastef, mooy waajal rek ngir bi mu wootee si samedi si. Mooy loolu daal moo si xaw a kii quoi. Mais nag Ousmane, ku ko xam xam ni ku bëgg a waxtaane la, ku bëgg ku ñu waxtaane la, ku bëgg ku ñu siiwal la. Moo tax xëy na mu def ko loolu, ndax même communiqué conseil des ministres bi waroon na si mën a ñàkk daal. Léegi ñu seet Diakhoumpa moom moo si gën a yey daal.
D'accord, Abdou Fouta.
Oui.
Ñu leen nuyuwaat comme niñ ko laajee rek kii di Pathé Mbodj ci congé, maanaam bëruk premier ministre bi, no ko jàngatee ak ndax lu weesu lii di vacances gouvernementales moom mën na jël congé.
Waaw, xam nga may dellu di delloo nuyoo Pathé Mbodj, di ko ñaanal Yàlla wër ak fan bu gudd ak tawféex, dund gu woyof.
Amiin.
Li ko waral rek, li waral coow li lépp mooy li ñu ko wax conseil des ministres, parce que Sénégal bi mu doonee Sénégal ba tey, ministre, premier ministre, président dañ daa jël congé. Dëgg la nag, dañ ko daa boole ne weer wi jël leen ci 3 semaines ou jël leen un mois. Li ci ëpp août la daa doon ci nawet bi, ndax ci la activité yi di gën a wàññeeku, ndax boo xoolee même ci entreprise yu bari, nawet bi ñu bari ci la ñuy jël seen congé, ndax da di aada ju doon ne ci tubaab yi. Li waral nag ñëpp di ci wax mooy lañ ko waxee conseil des ministres du barab ba, mais nag ñu jàpp ne depuis 2000 moom conseil des ministres lu bari dafay am loo xam ne waru faa am. Beneen bi mooy lim ko fi defoon, lim fi noppalu woon fan yële, defaat ko, mais lu mu si man di doon, loolu yoon la, nit ki di liggéey noppalu. Loolu tax ñu ko tuddee ko ci tubaab congé pour kuy liggéey, vacances pour élèves, étudiants, jàngalekat, même ñi xam ne sax dañuy liggéeyal seen bopp, ñooy avocat yi, notaire yi, huissier yi ak ñi nekk profession libérale. Da ngay gis dañuy def at mu jot benn ñu jël 3 ay bés baa ñu jël weer boo xam ne duñ dem liggéey yi, dañ koy noppalu, parce que loolu mooy yoon. Nit du machine, te man sax machine sax day noppalu. Kon mën nañoo jàpp ne bu yëgee dara ci yaramam war naa mën a dem noppalu ji. Wante nag baax nañ, parce que xam nga suñu gars yi ay politiciens lañ, te politicien mooy politicien. Baax na léegi-léegi ñuy yéen journalistes yi ngeen di leeralal askan wi leen di déglu te ngeen nekk fii. Li ma bëgg a wax mooy gi nga premier ministre, ñu bari dañuy yaakaar moom président, ministre, seen liggéey dafa metti, dañuy sonn. Gi nga premier ministre gën te sonn instituteur ba nekk école Caajaay Séeréer ba sa Caajaay, école Caajaay Séeréer, instituteur bay def liggéeyam normal gën ko sonn, ndax muy ministre di premier ministre di président, du li ci ëpp duñ liggéey, dañuy liggéeyloo. Ils font plus travailler que de travailler, ndax leen soxla lépp ci ay kàngam yu leen wër ña nga fa, ñoom ñooy def liggéey bi jox leen ko. Li ci ëpp coordination la ñuy def, synthèse moo ci ëpp ci li ñuy def. Kon ñi jàpp ne gënuñoo sonn ñeneen ñi, mais nag dañuy sonn. Beneen bi ma ci dolli mooy comme léegi li ci ëpp bu ne da nga ne da nga sonn moo tax ngay dem congé, mais ñun nag la ñu jàpp, ñu ni spécialiste ressources humaines, mooy congé pour noppalu la, noppal yaram, noppalum xel. Nan yaakaar ne nag kon dina noppal yaram yi, noppal xel mi, pour bu ñëwaatee ànd ak cawarte goo xam ne dina tax mu jublu ci jafe-jafe yi Sénégalais yépp am te kenn naatable wu ko.
Ñu delluwaat mboo ñu ko may Abdou Fouta Diakhoumpa, ñu delluwaat ci Pathé Mbodj. Pathé, li nga xamante ni moom mooy contexte bi ñu nekk, ñu naan crise am na ci digganteem ak président de la République. Jamono ji ñu ko jël, ni mu jëlee congé, est-ce que teyul xel? Est-ce que premier ministre ci histoire du Sénégal mës na jël congé ci lu wuteek lii di vacances gouvernementales?
Waaw, mais bu fekkee ni jote naag président li, bon, loolu moom des na ñu wóor, mais bokkul ak li ñu wone. Li ñu wone mooy li ñu gis. Li ñu gis mooy toog na benn jamono, xëy na yaramam sutante, Mënul sax dem conseil des ministres. Bi conseil des ministres ñu lu ko waral, ñu dafa tawat. Bi conseil des ministres bi jeexee, nee na président seet si na ko, ñaanal na ko mu wér. Bon, dellu si na. Xëy na coono googu moo ko bàyyiwul muy benn. Beneen bi tamit mooy ni leen ko waxee rek, politicien la. Dawul coow. Dawul coow mooy bu doon jeeg boo xam ne ni dafa kii, dafay coquette, dafay jonge. Jonge bi mooy mu wax conseil des ministres damay jël ay fan. Mais bu la day jël ay fan te jublu si loo xam ne ni woote la, woote gu mag, parce que moom daf ne leen moom ñetti mbir la. Ousmane nekk na Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nekk na président parti politique. Ousmane Sonko nekk na premier ministre. Ousmane Sonko premier ministre nee na si gouvernement bi bokk, yaramam may ko pour mu ñëw. Xëy na bu ñëwul woon alxames bureau, bu ñëwul woon àjjuma bureau, ñu commencé waxaat. Bu ñu waxee ne dafa jël ay fan, mun na ñàkk dem bureau, mais bu ñu xamee ni woote na samedi, mun nañu xalaat aussi ni xëy na dafay waajal loolu. Bu ñu ko jàpp rek ni dafa tawat ba mënatul dox, yaramam sutante na, mënul seqi benn tànk mu fekki beneen. Lu noonu dama sonn. Xëy na si ni ñu coordonné gouvernement bi, naam, xëy na am na ñoo xam ne leen di jàppale ba nga xam ne ni dinañ ko sax ni ba mu xawoon ñor ñoom wanaasu moo si des. Waaye xëy na si gouvernement bi daal, 2 fan yi nga xam ne xëy na mun na toog du ñëw bureau ndax toppatoo li war a xew samedi. Xëy na bu fekkee ne loolu am na, muy indiwaat coow, mu wax la ni man daal sonn naa ci activité gouvernement bi. Léegi bu altine ñu seen ndax dana dellu si wala du dellu si. Loolu dafa naa mooy coow li daal. Dafa xuloo, xuloo wuñu. Xam nga loolu wax ja moo xam ne 18 weer ngi nii mi ngi si nopp Sénégal. Moom si boppam sax taxaw na taxawaay boo xam ne ni wax ni xëy na am na ñoo xam ne mënuñu, bu ñu mënoon nañu bàyyi ñu dem ak ba mu war a indi coow. Loolu mun na am, mais fokk si biir gouvernement bi la. Pour le moment tey jii dañu ñu Ousmane Sonko, gouvernement, chef de gouvernement jël na ay fan pour noppal yaram. Ñu jàppe ko ni ne pour noppal yaram ndax dafa feebaroon, mais mun na tamit nekk ay fan yoo xam ne dafay dellu ci ginnaaw tuuti, xool fi mu jëm samedi, toppatoo ko bu baax, ndax loolu moom samedi moom vraiment bu altine nag ñu waxtaan ci Ousmane Sonko.
Ñu koy jaajëfal moom Pathé Mbodj. Jeexale ak Abdou Fouta Diakhoumpa. Monsieur Diakhoumpa, li nga xamante ni nag moom mooy premier ministre, ñàkkul ni am na ci yu bëri yoo xamante ni moom moo ko doon coordonné, ndax bër bi nga xamante ni moom la jël du ci yàq dara, rawatina nag ci liggéeyu gouvernement bi nga xamante ni moom moo ko jiite.
Waaw, bu dee li sama naataango bi ma seqal waxtaan wi Pathé Mbodj wax ne 2 fan la, ma jàpp ne bu dee 2 fan la, alxames bii la ak suba àjjuma, ndax ñoom duñ liggéey gaaw ak dibéer. Loolu mënta yàq dara, ndax 2 fan moom mënta yàq dara. Rax si dolli ne moom da daa dem mission, parce que dem na fi, ñëpp fàttaliku nañu voyage Chine boo xam ne xawoon na fa yàgg. Loolu bu dee moom la muy 2 fan, jarul doon sax ñuy communiquer, parce que dëgg fa dëgg yàlla mënoon na koo jël te kenn du ko yëg. Mais li ma si bëgg a wax ne mooy gouvernement ñàkk a nekku kenn mënta see yàq dara, ndax dafa am li tubaab di wax solidarité gouvernementale, maanaam la nga dul def sa moroom mën na ko def si ñaari fànn. Benn bi mooy intérim, ba ministre buy tukki dem bitim réew, dañuy jébbal en tout cas compétence am yenn yi beneen ministre am, na nga tàngoo ministre mu ko koy saytul ba kër muy ñëw. Beneen bi mooy président de la république mën na koo def. Maanaam lu mu si mën di doon, yaakaaruma ne si 2 fan coordination man see yàqu, ndax gouvernement bi aussi, état sénégalais, ñëpp xam na ne c'est un état solide, une administration forte boo xam ne dëgg fa dëgg yàlla naw nañ ko ci àddina bi. Beneen bi moo di li ëpp solo mu di ko def te mën a bette mooy décret bu nu war a jël mu jàmp, mu war koo signé, ndax loolu la sartu réew mi wax. Bu boobaa aussi, comme mi ngi Sénégal, ñu fekk ko këram mu signé ko fa.
Kon li ma mën a am daal mooy xel mën naa dal ne bu dee 2 fan la, benn problème duñ ko fi am. Maintenant nan moytu leen, parce que wax na ko dëgg la, politiciens yi moom lu leen neex la ñuy def et souvent aussi dañuy foyee askan wi. Dama sama yaram dafa sutaate, demuma conseil des ministres. Nit ñi nee nan, nit ñee ko wax de. Réunir na, def na réunion. Conseil des ministres réunion la, nit ñi nee nan réunir ak député. Wóoruma nag parce que bon, fekke wu ma te ku ko fekke waxuma ko.
Am na député bu dëggal loolu sax ci suñu antenne.
Waaw, maintenant nag la may bañ mooy sama damaa sonn, bu samedi nga dem ci meeting. Loolu moom dëgg fa dëgg Yàlla. Bañoon na wax ne damaa jël congé parce que damaa sonn. Wax damaa jël congé pour préparer sama terrain meeting moo gën. Mais damaa sonn ba pare, bu samedi ñu gis la nga sol sa jean, sa liquette, door sa casquette, yor say kii micro baladeur, en très en forme, nit ñi di tàccu ngay wax. Bu boobaa aussi ñi xam ne Yàlla may na leen xel mu ràññaante dañuy wax ne ah, la mu waxoon kat ak lii méngoowuñu, te loolu aussi baaxul si image kilifa.
Dëgg la, di ko jaajëfal moom Abdou Fouta Diakhoumpa, naka noonu kii di Pathé Mbodj mi ñu àndaloon ci gis-gis, di jaajëfal yéen yi nga xamante ni yéen doon teewlu rajo Futurs Médias ci xibaar yi dëjë bëccëg gi. Xibaar yi ngeen doon ci ànd ak Salimata Aw, feggo woon Abdou Khadre Kader Lo ci machine gi, wante réalisation Georges Déthié Diop, production Abdou Thiam ak Aliou Ba. Di leen jaajëfal ci teewlu gi ngeen di teewlu rajo Futurs Médias. Jàngeen jëf.